Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee.
Ñu ngi jógee Mbuur lañ jóge. Kii sama doom la, kii mooy yaayam, man tantam la. Ah, Yàlla dafa dogal mu jékki-jékki fan yee rek après tamxarit bi noonu mu commencé di wax. Bi muy wax, ah, ne ana yaayam. Yaayam ne ko maay, mu ne ko yow laa soxla. Mu ne ko ah, Amina maa ngi nii. Mu ne ko man tudduma Amina, bu ma waxati Amina. Wax na ko sax, waxoon na ko tur bi, mais jàppatuma tur bi. Mu ne ko man dama bëgg ngeen yóbbu ma ci Thierno Moulay, ndaxte samay mbokk yëpp, sama famille ñu ngi fa këram. Kon dama bëgg ngeen yóbbu ma foofu. Soo leen ma yóbboo foofu, moom li nekk ci man bu ma génnee daf may teg ci këram ma toog, bu ko defee ma nekk ak samay famille, parce que bëgguma génn di duggaat keneen wala may taxawaalu. Kon yóbbu leen ma ci Thierno Moulay. Loolu nag moo fi suñuy tànk sëñ bi, loolu moo ñu fi taxa am ñaari fan. Ah, wax dëgg Yàlla, ndegam moom moo mën a sàkku ñëw fi.
Moom mi di jinne.
Moom miy jinne estama ñun ñi nga xamante ni macha Allah ay doomu aadama lañ, te Yàlla nee na lépp li mu gën a li ko gënal doomu aadama ci la bokk, donte moo bind nit ak jinne. Ñu indi ko fii nag, ah, bëgg rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak ci li la Yàlla may nga xoolal ñu ko nag, te loo ñu ci mën a jàppale ci ndimbal nga defal ñu ko ci. Waaw, loolu daal lañ lay ñaan, mooy suñuy tànk. Waaw.
Kon li jinne bi topp xale bi sànq ñu ngi ko doon wax ci grand reportage, jinne bi moom moo sàkku pour ñu indi ko ci Thierno Moule Sow. Dafa jékki-jékki daanu comme ni ngeen ko waxee noonu. Mais est-ce que yóbbu ngeen ko feneen, mos ngeen ko yóbbu feneen?
Magam bu góor dafa jàng alxuraan.
Waaw.
Magam bu góor dafa jàng alxuraan. Moo ko doon taril ay saar bi ko affaire bi daaneelee. Mais day yuuxu di kii, ndax magam bu wàcc na ñetti yoon alxuraan. Su ko defee mu ne ko man mënaloo ma dara, kenn moo ma mënal dara mooy Thierno Moulay. Waaw, boo bëggee ma bàyyi ko, yóbbu leen ma si Thierno Moulay. Su ko defee man dinaa génn ci moom gratuit, duma ko def dara loo xam ne lu ñaaw la, duma ko def loolu ñaaw, duma ko wax loolu ñaaw. Mais soo leen ko defulee, ah, mun naa kaa sonal. Après nag magam bi tam continuer mu koy may tan, bu ko taneelee tey mu subaa mu daaneel ko.
Mu koy taril
Su ko taneelee tey, waaw, bu ko tànkee nag mu taril ko alxuraan. Waaw, ba mujjantal gi nag mu ne léegi dama bëgg ñu waxtaan, ngeen fexe yóbbu ma ci Thierno Moulay. Su ko defee du am, dootul amati benn problème comme yi muy am ni dootu ko am.
Yenn problème la daan am?
Comme jékki-jékki nii rek di ko wax loo wala du ko liggéey loo.
Mais da ko doon daaneel, moom day jàng wala?
Non, moom jàngul, mais def téyër.
Day ñaw.
Waaw, day ñaw. Waaw.
Tailleur la daal, mais dafa jékki-jékki mi ngi avancé ci ñawam bi wala dara avancé wul?
Waaw, te doon na sëy, mais après dafa am ci sëyam problème.
Dafa tas.
Waaw, tasagul sax, mais am na ci ay problème.
Dafa am problème ak jëkkëram.
Waaw, ba pare tam comme li ma la expliqué rek. Bu ko dikkalee daal day nekk di wax di wax, te kii nitu kersa la, xam nga, comme ñoom duñu dugg koo xam ne kii du même bu wéree dara jotu ko. Nii lay def, du wax, dafa nekk nitu kersa.
Du wax. Moom daal nee na Thierno Moule dafa am ay mbokkam jinne yi nga xam ne Thierno Moule da leen jàpp fii.
Fii, waaw, ay famille
Kon jinne bi kon man moo sàkku pour ñu indi ko fii ci sëriñ bi, su ko defee mu mën a toog ci ay mbokkam gratuitement, buggul coow, buggul dara.
Waaw. Mbokkam. Dara, waaw.
Kon nag loolu moom doyen, gis nga comme ni nga ko déggee, jinne moo sàkku ne Thierno dafa jàpp ay mbokkam, kon dafa bëgg a kenn kii pour ñëw toog ci ay mbokkam. Kon nag doyen, boo amee beneen laaj boo laaj ñi nga xam ne mooy yaayam.
Ma ko rek. Bi mu ko dalee feeñu nii, ci ban diir la toll?
Yàggul, tamxarit. Côté tamxarit
Tamxarit
Tamxarit bi.
Bii passé, waaw.
Kon daal ay 2 weer yooyu daal.
Waaw.
Yan problème la am ak jëkkëram ba ñoom ñaar ñu am ay problème nii ba séparé wu?
Non, amuñu yooyu moom, xaaral ma bàyyi la nga laaj.
Yaayam, waaw.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay ziyaaraat yow tamit, yow mi di yaayam, macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Comme ni nga la ko waxee rek, moom li mu fi wax, jinne bi moom moo sàkk pour ñu indi ko ci Thierno Moule ndax ay mbokkam, te kii nee na dafa am problème ci sëyam ba jóge fa. Moom yan problème la am ak yan jafe-jafe mook borom këram?
Waaw, ba tey xam nga dañ leen di nuyu yéen itam, di leen ziar, di leen delloo seen wàccuwaay.
Bu baax a baax, Jërëjëf.
Di nuyu kilifa gi bu baax a baax, ndax it li ñuy wax dañ koy topp ñun di ko suivre, ñun xam nañ li muy def lan la.
Dëgg la.
Ñu di leen ziar yéen ñëpp. Moom ci tamxarit bi la ko arrivé, comme ni ko yaayam ji waxee. Bi mu ko arrivé, Yàlla dogal muy laajte ana yaayam, ana yaayam.
Tiim yaayam di laajte yaayam.
Muy noonu booba moom gisuma, ndax dama ñëw di génne ay bool yooyu, muy laajte ana yaayam.
Ah, d'accord.
Sama doom bu ndaw bi ne ma: "Yaay, kay xool Amina li mu def, li muy wax." Ma ñëw, mu commencé ne yow ya, man ñëw ne salaamaaleykum wa rahmatullah, mu ne maaleykum salaam wa rahmatullah. Mu ne sa doom ji maa ko dugg, man maa ko dugg, maa ko xool mu neex ma, ma dugg ko.
Ma dugg.
Ma ne ko ah, loolu de ku ne am na ci droit. Ah, waaye yow moom mu naa ma ne ko noo def ba dugg ko? Mu ne ko man, mu ne ma du waxtu timis laa ko dugg, te bi ma koy dugg dama koo bàyyi ba muy dem di doxi ay soxlaam, ma dugg ko. Moom maa yàq ay activité am yëpp. Moom moo téye
Rakkam man maa ko dugg.
Voilà.
Moo rakkam.
Waaw, léegi ten ko jox kàddu gi bokk, dégg nga. Léegi moom bi mu waxee loolu, mu ne moom ak rakkam ñoom la boole dugg. Léegi bi mu waxee loolu, ma daan ne ko ah, mu ne ma ne ko ah, waaye yow de am nga doole, waaye Yàllaa la ëpp doole. Bi ma ko waxee loolu tamit, ah, waxaatuma ko dara. Ma daan ne ko léegi yow nan la ñuy def moom ba nga bàyyi ko?
Boobu moom mi ngi ci sëy bi wala sa kër la nekk?
Non, Sëy bi moom boobu mu ngi ci, yàgg na.
Nga ne sëy bi?
Man mii la.
Yàgg na, mu ngi ci sëy bi. Waaw, yàgg na.
Nga ne yaa jaxase?
Diggante ba man la. Man mii maa jaxase diggante ba jëkkëram. Man mii man la.
Yow la kan?
Monsieur.
Mu wax ak yaayam ba pare ah.
Waaw, léegi bi loolu amee, ma daan ne ko léegi yow moom, mu naa ma ne ko te ngaa seet Yàlla te dimbali ñu, ñun de lii nga ñuy indil xamuñu ko, mais suñu sañoon, mu naa ma ne ko di nga ñu bàyyi. Mu ne duma leen mun a bàyyi, ndax li tax duma leen mun a bàyyi, moom dama koo dugg, te man sama ndey mu ngi ci Thierno Moule, sama baay mu ngi ci Thierno Moule. Moom.
Fay bi yëpp.
Waaw, léegi bi mu waxee loolu, ma daane ko comme sa ndey ngi ci Thierno Moule, sa baay ngi ci Thierno Moule, ah, ñun de kon bàyyi nañ la ak Yàlla, ginnaaw Yàlla ak Thierno Moule, ndax moom mii nag xale la. Mu ne moom moo téye wërsëgam, moo def léppam. Moom lii moom daf maa bëgg te dafa dem a dem nag ba xàjjale ma ak moom sax.
Jubootoo leen?
Waaw, daf may jaxaseeg moom ak ay rakkam. Bu tegee dara mu sàcc ko, ëlbatiku ne moom ay rakkam la. Barki Dembo Njaay bi mu ko arrivé waatee nii, ventilo la ko fekk ñu teg ko, mu wiite ventilo bi. Mu ñëw ne rakkam yaa wiite ventilo bi. Rakkam ne ko man wiitewu ma ko. Mu ne ko yaa ko wiite, xam nga xale yi wax ko naka sa dul noonu, mu bëgg koo dóor, te ma xam ne su ko téye woon keroog dina ko dóor.
Dina ko gaañ.
Gaañ. Ma jiital xale bi mu dem. Xale bi jour boobu tamit moom daf koo xañ ba liggéeyiwul. Bi mu ñëwee, man comprendre naa ne kii sagoom taxut mu ñàkk liggéey. Léegi ma daal di koy dóor moom xale bi. Bi ma ko dóoree noonu nag, moom mu daal di toogaat 2 fan di laajte ne kan moo jël 1000 francs. Rakkam bi ne ko man jëluma sa xaalis. Mu ne ma kii yërëm na la trop, mais lépp lu mu doon def maa ko dagg. Ma ne ko ah, mu naa ma ne ko ah, Yàlla lépp doole. Ñun nag mu naa ma ne ko wax dëgg Yàlla, bu fekkee moom ñëw nga xale bu ndaw, yërëm ndeyam yërëm baayam, nga dugg ko. Mu naa ma ne ko wallaahi Yàlla lépp doole. Te ki nga ne nag moom lañ lay bàyyi itam, ah, dinañ la bàyyi ak moom. Waaw, ñun nag loolu lañ waxanteeg moom, wax dëgg Yàlla.
Léegi laaj leen ko est-ce que ñoom gëm nañ affaire jinne, est-ce que
Ñun
Waaw, comme li sëriñ bi wax.
Moom mii.
Waaw, comme li mu wax, ndax gëm ngeen ko ak daan ngeen ko seetaan, ndax lii moom li muy liggéey di jàpp ay jinneeg yooyu, ndax gëmoon ngeen ko?
Xam nga li nga wax léegi rek, lu ne jàkk kenn du ko jeex. Te it àdduna wërngal képp, xam nga ñii dañuy xala nangu rek, ñii bañ. Te àdduna dañ dul gaaw a nangu. Waaye bu ñu dee gaaw a nangu rek, ñoom dinañ xam lan la ak nan la ak naka la. Ñun nag gëm nañu ko. Parce que dañ ko YouTube, xoolal, amul page booy ubbi te duñ ko ci fekk, dañ koy seetaan.
Daan ngeen ko suivre bu baax.
Moom mi da ko doon seetaan. Moom dafa xëy benn jour daal ne ma man de bii Thierno Moule laa doon seetaan. Ma daal ne ko ah, mu ne ma ne ko ah, moom de mbiram yi, mu naa ma ne ko doy na waar de. Yàlla nañ Yàlla musal ci rab daal, Yàlla jinne daal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye moom de bu ñëpp meloon ni moom, wala mu amoon fi ñett jinne yii di wër di taxawaale dugg nit ñi, dinañ ko bàyyi.
Ma woo tantam ji di ko expliquer, mais man de wóor na Yàlla, wóor yonent bi, lu ma lu dul dëgg ci man du ma ko wax.
Dëgg la.
Waaye pour gëm ko moom, loolu moom beneen affaire la.
Danga ko seetaan rek gëm ko.
Waaw, dama koo gëm man, maa ko gëm naturellement. Far Yàlla dogal moom mu wax ko. Kon kay xanaa loolu moom lépp santaat Yàlla.
Waaw, loolu de Leer na naa ñu comme ni ñuy wax rek, lu ne fànke du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Macha Allah, kon leer na.
Waaw.
Xanaa ñu jox rek ki nga xam ne mooy sëriñ bi kàddu gi wala doyen.
Da ngeen di faral di seetaan, wax nga léegi da ngeen di faral di seetaan vidéo sëriñ bi lu bëree bëri. Macha Allah. Da ngeen di faral di seetaan vidéo sëriñ bi lu bëree bëri, wax nga ko léegi ci say kàddu.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax lan moo la gën a marqué wala lan moo la gën a frappé ci vidéo sëriñ bi ngay seetaan?
Waaw, xam nga man li ma ci gën a marqué mooy mbir mu nekk rek na ànd tey Yàlla rek tax. Parce que lu Yàlla siteel boppam rek téye ko day yomb. Te itam moom li nga xam ne nii loolu la ko Yàlla dénk nii, téye na ko, xam na nan la ciy doxalee nan la. Man nag li ma ci gën a marqué mooy doomu aadama yi nga xam ne jinne yaa ngi leen di toroxal te mu di leen téye. Man loolu ma ci gën a marqué. Pas nag li mu dal sama doom, Yàlla bu mu dalaat kenn. Maa ngi koy ñaan ci barki yonent bi. Man loolu ma ci gën a marqué.
Dundee comme ni mu ko doon seetaanee, nan la dundee coono yi ak jafe-jafe yi ak problème yi, jinne yi ni mu ko def këram.
Effectivement.
Ak doomam ni mu daan seetaanee ak moom loolu dal ko.
Man bi mu egsee, dama àndaat ak sant Yàlla nag te xam ne àdduna comme moom mii maa ngi koy seetaan di ko suivre te xam naa ne xel ne moo am na lu Yàlla def ci moom. Kon man su ma Yàlla yëkkatee indi ma këram gi ma am fi nag 3 fan. Jóge ba Mbuur, am naa yaqin gu toll ni moom mii mën na ma cee dimbali te Yàlla tax.
Mu Mbuur ngeen jóge?
Mu doy ma ci Mbuur la ñu jóge. Mu doy ma ci piir, aw ma ci lu ma ci yiiri yaara. Sama doom ju góor jooju ñuy wax Mouhamed moom dafa ne ma carrément, dafa ne kullu fajkat, barki yonti Yàlla Mouhamed, Yàlla bu ma dellu Mbuur. Dafa ne kullu fajkatu jinne, ah ku Soundiata Keita di sa maam da ngay faj, barki yonent bi lii la wax. Ma ne ko loolu kenn nattable wu.
Mooy ki wàccee ñetti.
Ki wàccee ñetti yoon kaamil, moom ki njëkk a ñëw ci moom jouru tam xarit, kooku da koo jàpp di ko jàpp di ko jàpp ba mu yuuxu, mu ne wuy bàyyi ma, baal ma, boo ma bàyyee ma dem. Jëkkëram ji koy toroxal moom laay defante jël. Mouhamed ne ko bu rey, mu ne dama koy rey, mu ne ko bu ko rey, ndax ku ñu tudde Mouhamed doo rey. Bi mu dellu sewaatee dafa ne carrément ki woon ak man mii duñu benn de, kooku pouvoir am dafa jeex, man mii nag moo ma mag waaye maa ko mag. Ma ne ko yow noo tudd? Mu ne ma bu ko lijjanti. Xam nga loo gis rek Yàlla bu ñëwee da ngay nangu ànd ceeg dogalam bi bu baax ak fit, ndax koo wax mu ne la yow lii ngay te heure bu koy daaneel ginnaaw Yàlla subhanahu wa taala man rek la fay fekk, man rek la fay fekk. Waaw, waaye nag lépp sant Yàlla suñu borom bi rek.
Moom kañ la dugg ci néegu sëy?
Bi mu duggee ci néegu sëy léegi xanaa am na 2 at waaw, ci lu ma jàpp 2017. Waaw, mu ngi leeral. Waaw, xam nga moom.
Waaw, 2017 ak léegi day dem presque.
4 at.
Waaw, waaye Yàlla dafa dogal digganteem ak jëkkëram. Xam nga dañ ne yey bu naree nekk reer, boo xëyee danga ciy ne, yaa ngi dégg. Te it Yàlla mooy boole ay diggante. Ndax ki nga xam ne danga koo jël muy xale bu ndaw, munoo ci moom dundal bu yegg, kooku mënoo ko yor. Loolu la rek, sutura nag ak teraanga moom lañ nekkee.
Dëgg la.
Ok, mooy àdduna.
Kon yéen c'est la première fois ngeen ñëw fii ci kër gi?
Fii ci kër gi moom c'est la première fois ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais tëbu leen tëb rek ñëw fi de.
Fii sunu xel de moom ak sunu xol fii la ñu jox.
Ma ne tëbu leen tëb rek ñëw fi daal.
Non.
Dama bëgg a xam mooy maanaam avant ngeen di ñëw fii daan ngeen dem ci yeneen ay.
Ndax daan nañ dem.
Yee seet yeneen ay sëriñ.
Moom bi même pas bi ko loolu day arrivé. Man xaw ma woon ne affaire jinne la. Mais jóge naa fi dem ci benn sërif pour mu ñaanalal ma ko. Mais man xaw ma woon ne loolu la. Mais sërif la. Waaw, mais man bi mu commencé nag di wax ak man, te buy wax ak man baat bi day mel ni baatu góor, si la comprendre sama doom kon li ko dugg du neen.
Fan nga ko comprendre? Fan nga ko daan seetee?
Non, man duma ko seeti, waaye fi ma ko comprendre mooy bi mu taxawee ak man, ma ne ko Amina, yow li ngay def nii lan la? Mu tëgg dënnam ñetti yoon ne ma bu ma waxati Amina.
Moom mu fëgg dënnam ñetti yoon.
Dënnam ne ma bu ma waxati Amina, du ma Amina, man góor Yàlla piir laa.
Léegi loolu yow après.
Waaw.
Lan la la fàttaliku ci vidéo Thierno yi?
Ci vidéo Thierno yi, waaw, damaa xam ne bu fekkee góor Yàlla la moom, bu jàkkaarloo Thierno dinañ xam ne lépp dëgg la.
Ah, mais yow bu mu la waxee loolu noonu te yow yaa ngi doon seetaan vidéo yi, est-ce que sa xel demul ci vidéo yi ak li nga daan seetaan wala?
Bu ba déggoo ma bu baax, ndax dama ne la xam nga am na fii benn soxna soo xam da doon wax ne dafa jóg ne bëreet, nga ne ko toogal, mu ne la duma toog.
Dama lay rey yow. Man de ah fi may seetaan de, wallahi lazim. Ma ne ko yaa ngi wax lu rëy de, dama lay rey. Mujj gi ma gis ko muy ràmba ci say tànk ne laan baal ma àq. Ma ne ko ah waaye mënoon ngaa teel a nangu. Mujj gi bi ñu koy seetaan ñun ñëpp, sama doom ju ndaw ji naan waa kii fii lay mujje, kii fii lay mujje. Ak yeneen ak vidéo yi moom macha allah lu ci nit seetaan rek mu def la njàngat.
Fi ngeen jot a dem wala li ngeen dégg ci yeneen sëriñ yi ak fii, defe naa ni comme yàlla ak yàlla yi.
Man moom wax dëgg yàlla, bu dee dëgg rek a neex yàlla. Te it kenn ku ci nekk dëgg ngay wax te yàlla rek tax. Man moom ay sëriñ yii du sama affaire. Man daal li ma ñor te intéressé ma. Te itam yàlla dogal ne moom mii li ci moom moom la tudd. Ma di ko seetaan mu doy ma, ndax parce que bu fekkoon dama koy seetaan it te doyu ma, du ma fi ñëw. Damay déglu nit ñiy wax parce que xam nga tey boo nee tey diw baax na, di nga gis ku ne diw baaxul. Say an ñi ngay seqal àdduna, te àdduna bu ñii di gas ñii di suul, xam nga pënd bi day bari. Waaye bu pës bu pënd bi wuree ñu xam ne lépp dëgg la. Te fii tamit ay caaxaan indiwuñu fi nit ñi rek toog noonu gratuitement. Am déet, 2 fan 3 fan ma tëj sama kër, tëj samay xale, dara jaralu ma ko nag. Te sa jëmm ji nga toog it ma bëgg man sama doom ji wér, dara jaralu ma ko. Ndax tey jii su ma fi yàlla dogalee ne waaw ñun 2 fan ñetti, man am naa fi 3 fan tey.
Waaw, loolu moom c'est du jamais vu, macha allah.
Kii ma àndal nii tey doom bu ndaw la am, da koo bàyyi ñëw, yàlla xam na ko. Man sama kër man ay xale rek laa fa bàyyi, waaye nag boo dëkkee dëkkandoo yu baax rek mënal nañ la lépp, macha allah.
Abdou Aziz.
Boo bëggee dégg dëgg, jinne bi moo leen indiqué, moo leen wax lu leer naññ. Ndax nee na Thierno dafa jàpp yaayam, jàpp papaam. Kon nag ci tegtal daf leen ne bu leen ma yóbbu fenn, kër Thierno Moule laa jëm, ndax jàpp na sama yaay, jàpp sama papa. Te ku ne xam ne na Thierno Moule Sow jinne yi mu jàpp bari na. Day gis day jàpp benn jinne, jinne bi ñëw, yaayam ñëw di ko jël si wala papaam ñëw di ko jël si. Kon nag lu ne fàng, comme ni nga koy waxee, kenn du ko jeex. Jinne moo wax, jinne moo décidé ne kii di Thierno Moule Sow moo jàpp yaayam ak papaam. Kon nag bi muy indiqué waa kër xale bi daf leen ne kër Thierno laa jëm, parce que moo jàpp sama yaay ak sama papa. Kon leer na.
Man jarul moom, jarul sax moom muy sonn.
Jarul muy sonn.
Man su ma yegg si dama koy raamal tuubal ko, parce que li mu may sotti day lakk sama yaram yi, bëgguma ko. Barki yonent bi ba ma xëyee laa ko wax.
Ah kon da xam na li nga xam ne moom mooy vite fait bi, bien fait jinne, kon leer na.
Mu ne ma jarul kenn di ma moom su ma yegsee rek moom amul muy coon, na ma génne ndànk, ma génne ci moom, mu am jàmm, man ma am jàmm. Ndax
man jinne yi mi ngi noonu, xam nañu vite fait bi.
Waaw, lii la wax.
Macha allah.
Yàllaa ma tim te sama bàmmeel laa nekk di wax.
Vite fait mooy vite fait bien fait. Jinne bañ na ko ba ji jinne bi moom kii ko xool xam ne xeexul xuloowul, te xam na ni ko xale di waxee ñeexu Dakar beeg asib bi. Kon yaakaar naa ne jinne xam nañ li nga xam ne mooy vite fait bi, nga xam ne dafa yàq seen mémoire, humilier leen ba tootuñu xam janjog joor. Kon nag vite fait bi mi ngi noonu, bien fait jinne, composition xam-xam, composition baatin ak garab yi nga xam ne dafay sàbbal seen borom, waaye nag ak xam-xam. Lii baaxul ci jinne, baaxul ci dëmm. Mi ngi noonu, gis ngeen ko muy fuur di jëm kaw. Kon nag yaakaar naa ne jinne xam nañ ko. Jinne bi nee na moom jarul sax muy ñam ci lii, ndax dafay mel ne comme asib ci karo, buñ leen ko sottee da ngay gis dootuñu xàmmee janj ak njoor. Sëriñ bi boole buy jógee sax dañ naan bàyyil dinaa génn, ndax composition bi moo doy waar ci xam-xam, ci baatin, ay gàncax, ay garab yu naturel. Mi ngi nii, fu nekk lañ koy importer di ko jaay ci réew mi, France, Italie, àdduna wërngal këpp. Chaque jour GP bi day ñëw di ñëw di ko jël si. Kon nag jaaraama vite fait, mu nekk liquide bi nga xam ne dafa mucc ayib, muy liggéey cat làmmiñ, lépp lu mu fokk ci yaramu doomu aadama da koy raxas ba mu set wecc. Kon nag lii leer na, jinne xam nañ ko bu baax a baax.
Merci. Jërëjëf.
Nee na bii bu mu ko laal moom.
Ngone, jërëjëf Moustapha pour ces commentaires. Soxna si te du yaa ma doon laaj sànq ne da ngeen bëggoon gis sëriñ bi. Effectivement fekk na mu fële ci ginnaaw ne ma dama bëggoon nga jàppale pour gis sëriñ. Ma ne ko loolu du suma liggéey, ñun dañuy commenter. Alfousseyni moo yor maanaam affaire entrée yi ak sortie yi, moom moo ko yor. Li ngeen fi wax nag, defe naa ne moom jinne ji waxal na boppam, maanaam xam na li ko dal, xam na fa mu ko war a dindee, parce que nag boykat ba def ne lu dagg morom ma lay fekki. Xam nga ki ne samay mbokk fañ ne falaa bugg a dem. Kon nag li may wax tout le temps mooy fii mooy terminus. Terminus nag boo ko déggee mooy foo xam ne ni bu ñu fa demee cëppaandaw bala da ngay daal di wàcc, parce que amutoo feneen foo jëm. Kon nag soxna si, dégg nañ bu baax li ngeen wax. Vite fait baa ngi nii, sëriñ bi génne na ko. Ah sëriñ bi, kon nag dégg nga maanaam réaction yi, Dégg nga jinne ji li mu wax, dégg nga ay mbokkam, waajuram bu jigéen, yooyu yëpp defe naa ne dégg nga ko. Mais lii moom c'est pas du lu bees, du lu bees, du loo xam ne bett na la, du loo xam ne tamit jaaxal na ñu, jaaxal na ñi nga xam ne aussi gis nañ la ngay consulter ak di faj. Kon nag dañ lay daal di jëbal kàddu gi.
Waaw, macha Allah, ñu santaat Yàlla bu baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ koy faral di defee rek, ndax nag duñu taay di tayal di sant suñu borom, ndax lépp Yàlla ak yonente bi la. Macha Allah, moo ñu jox baatin bi, jox ñu xam-xam bi, ñuy mën a jëflanteeg jinne yi. Kon nag ñu sant borom bi bu baax a baax, di nuyu équipe bi yëpp. Defe naa ne léegi léegi la fi laareen jóge, madame Sow, borom anniversaire bi, léegi la fi indi añ, moom ngeen gis noonu sànq muy ñëw. Sécurité yi dar ko, macha Allah, ñoom Diop, ñoom liet naa Diop, champion Konaté, ñoom Yatma, macha Allah, ñoom Moustapha journaliste, ñoom Cheikh, ñoom Aliou, vraiment macha Allah. Léegi léegi la fi ñëw indil ñu añ bu bari, xéewal bu bari. Ma ne ko yow sa ñëw bi arrangé na ma lool, ndax boo ñëwul woon tey tamit dinaa gën a sonn quoi, da ngay toog fii di xiif rek. Macha Allah. Waaw.
Yàq ci bool yi.
Cuu nag bu neex.
Cuu bu neex, ma dama cee añ ba xamatuma fu ma féete. Ak xaal beeg lépp ci biir, man ci ginnaaw rek laa toog, fa laa làqatu.
Macha Allah.
Fa laa làqatu rek man.
Dogguma la de.
Waaw.
Waaye lànk xam nga lu ma wax ngoone sànq.
Waaw.
Dama ne ko la première dame li mu def.
Waaw.
Dafa def la mag ñi daan def.
Dëgg la.
Sa borom kër bu nekk ci waar.
Waaw.
Bu heure añ jotee wala heure lekk.
Dëgg la.
Nga yekk añ bi dem fekk ko ca waar ba jox ko.
Dëgg la.
Donc loolu defe naa ne tey image la boo xam ne moom laa retenir tey ci la première dame.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Ñaari bool yu baax nag, yu rafet, yu mucc ayib. Non cey, damaa lekk ba gaañu, ci ginnaaw laa nekk.
Waaw, macha Allah, moo fi ñëwoon sànq rek pour ñu xam ne moo fi jaaroon la reine.
Ndeysaan.
Vraiment macha Allah. Kon nag mbokk yi, amin, macha Allah. Kon nag mbokk yi, dégg ngeen loolu. Bu ko defee nag, ñu jàkkaarloo jinne bi mu wax. Defe naa yaayu jinne, yaayu soxna si wax na, tantay soxna si wax na, waaye actuellement jinne moo nekk nii. Ñu déglu nag jinne bi, nee na papa ma ngi fi, yaayam a ngi fi, n'est-ce pas? Waaw kay. Léegi nag xam nga wax naa leen, nee naa leen ñu bëri, jinne yu bëri dinañ ñëw parce que seen famille ngi fi. Wax naa ko de, pourtant yàgg naa ko di wax. Nee naa la trop tard, jinne yëpp dinañ egsi, parce que ku ma jàppul sa papa, jàpp naa sa yaay, ku ma jàppul sa yaay, jàpp naa sa doom, ku ma jàppul sa doom, jàpp naa sa maam, ku ma jàppul sa maam, jàpp naa sa nijaay wala sa jarbaat wala sa mbokk muy jinne. Kon trop tard, jinne yi dinañ egsi, yàgg naa ko wax. Loolu boo leen xoolee sama ancien vidéo yi ci ginnaaw, nee naa la jinne yi nekk ci àdduna bi yëpp seen famille ngi fi, parce que waaw, ni ko Ngoone waxee rek, parfois da ngay gis jinne bu ñëw mu ne sama papa laa jël si, mu ne sama yaay laa jël si, sama mag laa jël si. Kii nag waxul jël si, kii dafa ne dafay ñëw nekk ak toog ci ñoom. Léegi nag macha Allah, démb gis ngeen ba may dugg si, moom bokk na ki ñi nga xamante ne nangu ma woon xool ak xale bu jigéen bi génnoon fii sànq ndeysaan. Mooy ñoom ñaari jinne yoo démb nanguwuñu ma woon xool. Dëgg la, am nañ fi presque 24 heures, macha Allah. Liggéey bi la nag, macha Allah. Léegi nag ñu laaj la nga wax ñu yow la kan, nga présenté wu, nga wax yow la kan ak lan mooy sa problème ak fan nga toppee xale bi ak lan nga ko yàqal ak lan moo tax nga ne da ngaa bëgg a ñëw ci Thierno Moule Sow. Waaw, yow laay waxal, nga siggi jàkkaarloog la xalif général, nga wax ñu yow la kan ak lan mooy sa problème ak yow fan nga ma xamee ak lan moo tax nga ne sa mbokk ngi fi, lan moo tax nga ne sa famille yaa ngi fi. Waaw.
Xale bi dama koo bëgg.
Da nga bëgg xale bi? Xale bi kañ nga ko tàmbalee bëgg? Yàgg na wala?
Yàgg na.
Depuis kañ nga ko topp?
Depuis 2008.
2000?
8.
Nee na depuis 2008 la topp xale bu jigéen bi. Aha, depuis 2008. Boobu am na jëkkër wala amul jëkkër?
Amul jëkkër.
Boobu amul jëkkër. Ok. Yow ban melukaan nga yor?
Jaan.
Jaan.
Oui.
Noo tudd yow?
Moussa.
Ah?
Moussa.
Moussa.
Oui.
Yow rek yaa ko topp wala am nga ñeneen ñu ko topp?
Am na ñu ko toppoon.
Ah, am na ñeneen ñu ko toppoon.
Oui.
Ok.
Ay jinne wala ay dëmm?
Jinne.
Ay jinne. Ñooñu anañu?
Dem ne.
Dem nañ. Aha, léegi yow lan ah?
Ñooñu dem ne.
Dem nañ. Aha, nee na dem nañ. Léegi yow lan moo tax nga ne da ngaa bëgg a ñëw fii ci man?
Ndax dama xam ne buñ ma génnewee ci moom, bëgguma magam bu góor bi doon na ma bëgg a génnee ci moom.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko duma nangu nga génnee ma ci moom, ndax bu dee Thierno la, dañu téye di ñu jox ñuy lekk.
Waaw.
Di leen naan.
Waaw, dégg ngeen mbokk yi, li ma doon wax sànq.
Bëgguñu génn di toppaat keneen.
Léegi xam nga ne man bu ma la téyee jinne, dama lay da ngay lekk, da ngay naan.
Dañuy lekk, dañuy naan.
Moo tax dépense bi day metti, day delluwaat ci nit ñi. Pourtant sànq wax naa ko fi. Ah, loo leen yaakaar yow kër gi dépense bi nu mu baree? Ah, fii li may génnee fii dafa bari de. Li may financé fii du ma ko financé sax sama kër. Billaay wallaay talaay, da ngeen yaakaar ne nit rek ñooy lekk fii, même jinne yi dañuy cooba. Waaw kay, déedéet, njaboot gi fi ne newul fële, fii aduna moo fi nekk. Macha Allah. Waaw, nga ne léegi yow da ngay ñëw fii ci kër Thierno Moule.
Waaw.
Aha.
Fii.
Waaw.
Ndax sama famille ngi fi.
Sa famille ngi fi?
Oui.
Ah, nee na ay famille mi ngi fi.
Ngi fii.
Ñan ak ñan ñoo fi nekk?
Génne woon ci ku tudd Adama. Oui.
Am na ki ma génne woon fii ku tudd Adama.
Adama.
Ku tudd Adama nga ko génnee woon.
Waaw.
Waaw, kooku ci sama famille la bokk.
Nee na ci famille am la bokk, Adama.
Am na ku tudd fii koo tuddee sa bopp.
Waaw.
Roi des Jinne.
Waaw.
Oui.
Ci sa famille la bokk. Déjà loolu leer na.
Ak keneen kooku nga génne waatoon, ki ñëwoon fii di jël si doomam.
Ki waaw, ki ñëwoon di jël si doomam.
Waaw, kooku sama yaay.
Yaayam la. Kon daal kii boo xoolee njabootam yëpp a ngi fi de.
Waa Sangomar yi mooy ki ñëwoon doon jël si.
Waaw kay, moom la.
Ci jinne boobu mati.
Mbokk yi, kon nag yéen a déggandoo lii, yéen a seetaandoo lii. Defe naa ne lu ne fàng na kenn du ko jeex. Defe naa ne des na tuuti. Nu ko doyen di waxee, man sax dootuma, ñoom dootuñu waxati. Patient yi ñoom ñoo ma yéegal, ñoom ñooy wax, ndax déjà ñoom lu ñu war a wax yëpp, yaay ki indi xale bu jigéen bi wax na, tantam wax na. Waaw, macha Allah. Kon nag defe naa ne yéen a ngi ci télé bu mag boobu muy TMS TV, télé bi nga xamante ne mooy feeñal lépp lu nëbbu woon te làmboog njëriñ. Mbokk yi, jinne baa ngi fii léegi, ñëw na, mu ne jaan la. Xale bu jigéen bi, lan nga ko yàqal ci sëyam? Lan ban problème nga ko indil ci dundam? Ban jafe-jafe?
Bari na.
Ah?
Bari na, maa tëj wërsëgam bi yëpp.
Yaa tëj wërsëgam yëpp.
Ku am wërsëg la.
Ku am wërsëg la.
Liggéey bi muy def.
Waaw.
Man maa tax avancé wut.
Lan lay liggéey?
Téyër.
Tailleur.
Su ma ko bàyyi woon ba nii, ber nañ ko bu yàgg, waaye maa koy bàyyi ba mu ñëw. Bu demee liggéey wàcc, man maay faxasaat xelam bi yëpp. Lépp laay dindi. Du xamante dara.
Bu demee liggéey ba wàcc, yaay raxas xel mi.
Maay raxas xel bi ba mu set.
Léegi yow, lu tax nga jàpp sa bopp bi? Lu tax ba nga ñëwee ba tey nangoo jàkkaarloog man xool ma?
Mënuñu laa xool.
Ah?
Mënu ma laa xool.
Lu tax mënoo ma xool?
Sa leer a bëri.
Ah?
Leer gi la Yàlla may.
Waaw.
Sa bët yi mënut a jàkkaarloo sama yos.
Nee na leer gi ma Yàlla jox moo bari. Mbokk yi, defe naa ne c'est pas la première fois jinne yi di ko wax. Waaw, kon nag macha Allah, ak lan ngeen bëggoon ñu laaj ko doyen Ngone?
Moom amoon na doom.
Xale bu jigéen bi, ana doomam?
Maa ko rey, reyu ma ko sax ka di demoon Gàmbi. Moo ko rey.
Gàmbi.
Sama benn xarit bu ma nekkaloon fii ci xale bu jigéen bi.
Waaw.
Lu tax mu rey ko?
Yaa ko rey wala moo ko rey?
Kookoo ko rey.
Benn xaritam jinne bu mu fi
Lu tax mu rey doomam?
Parce que jëkkëram bi moom dafa bon.
Jëkkër ji moo bon wala yéen a bon?
Moom moo bon.
Lu tax jëkk?
Ndaxte bu xale bi dundoon, du ko defal dara dara.
Waaw.
Yaay ji day sonn, ñu bañ yaay ji souffrir.
Après yéen?
Ñu rey ko.
Noo leen ko reyee?
Nampantal bi lañu li.
Nampantal bi?
Lañu bës teeku.
Xale bi juddu woon na.
Xale bi juddu na.
Ah. Waa Nampantal bi.
Yaay ji sax. Yaay ji dafa naroon a dee.
Yaay ji daa naroon dee xale bi.
Ndax ñun dañoo dencoon doom ji.
Nampantal. Mooy fan fii? Xam nga ne fii xale fii lay, waaw, xale foofu lay nooyee.
Ñun ñoo dencoon doom ji.
Si xale fa lay nooyee. Est-ce que
Ñu denc doom ji ba muy am doom. Buñ ko teewul woon ñun ñii, kon xale bi day àgg rek am doom, waaye am na 4 fan hôpital.
Kan, xale bu jigéen bi?
Xale bu jigéen bi.
Loolu yaayam dina ci ñëw nañu.
Ci mat bi.
Ci matu.
Yàgg lool. Ñun ñi ñoo denc doom ji. Bu ko docteur yi tiimee naan daa seex, ay seex la wala dara, du benn seex, ñoo nëbb doom ji.
Mbokk yi, c'est grave. Yéen a ngi dégg loolu. Jinne yi dañu doy waar. Moo tax nee naa leen bu jigéen ëmbee tollu diggante, nañu ko utal ay ñaan, nañu ut t-shirt yi wala ñu ut, macha Allah, ci vite fait yi wala ci garab yi def seen yaram, parce que jinne yi dañu doy waar. Nee na ñoo nëbb xale bi, docteur yi naan ay seex la ak ay nangam nangam te gisuñu dara.
Yéeg na Taabul ñetti yoon.
Nee na yéeg na taabul ñetti yoon, calculer 4 fan ngay mot.
Mu Mu waroon a am doom 11 heures.
Waaw.
4 heures la am doom.
Est-ce que loolu ñan ñoo ko def?
Denc xale bi ñun. Ñun ñu ñoo denc xale bi bañ jàllale woon ko Grand Mbour. Xale bi mujj gi danoon naan nañ ko opéré, buy dee mu dee, bu dundee mu dund.
Est-ce que buñ ko opéré woon dina dund?
Buñ ko opéré woon du dund.
Day dee.
Waaw wow.
Ndeysaan, gis ngeen, xam ngeen ne lii yëpp fii lay leeree. Gis ngeen sànq tamit xale bu jigéen bee.
Mais jëkkëru xale bu jigéen bi dafa bon.
Lu tax mu bon?
Baaxul. Ndax moom dafa ñeme sëriñ, day jàpp xale bi ba muy takk xale bi sax xale bi bëgg ko woon. Da koo liggéey fay sëriñ ba ka liggéey 25 000.
Si.
La ko fay mu liggéey ko. Léegi gàllaaj boobu nag moo dem ba toj, xale bi ne bëggatut.
Ah, gis nga, di liggéey nit.
Ñu fexe ko cee génne ba mu set wecc.
Di liggéey nit, di liggéey nit ba mu bëgg la.
Ndaxte moom Gàmbi ga mu nekk am na gàllaaj goo xam ne fa mu toog di ko fa defaree, fa lañ ko retourné mu këpp ci kawam. Kooku fu muy mujjee du baax.
Jëkkëru xale bi moo demoon ba Gambie pour def gàllaaj.
Moom ma nga Gàmbi, ma nga toog fa jàpp boppam, mais am na gàllaaj goo xam ne da koo bëggoon a def xale bi, ñu jël gàllaaj gi ñu tourné ko ci moom.
Ñëwagul nii, ma nga
Ah, yéen a jël gàllaaj bi tourné ko ci moom.
Lu metti dina ko dal.
Est-ce que
Moom kooku lu metti da koy dal, ndax xale bi nit ku baax la. Du def nit lu bon. Du wax nit lu bon.
Kon daal C'est grave, ah.
Nit ku baax la, bëgg Serigne Saliou nag.
Kan, xale bu jigéen bi?
Jigéen bii, bés buñ ko bàyyee de, ci yoon bi rek lay dem, yoonu Serigne Saliou rek, ndax moom la gëm.
Ndeysaan, xoolal loolu. Jinne bi mooy wax noonu.
Beneen jinne bi nga àndaloon.
Kooku ba Gàmbi, magam bu góor bi moo ko génnee ci moom, mu dem Gàmbi. Nee na nag dina rey jëkkër ji.
Dina rey jëkkër ji.
Loolu la wax de, ne dina ko rey. Magam bu góor bi wax na ko bu ko rey, ne ko dina ko rey, te kooku dafa mun a rey.
Jinne boobu day reyaat.
Nee na day dem rey, day dem rey.
Jëkkëru bu jigéen, moom la bëgg a dem rey.
Mbokk yi, dégg ngeen lu jinne bi wax. Nee na Nee na jëkk
Bon. Suñ ko reyee sax baax na.
Lu tax nga ne jëkkëru jàmbur dafa bon?
Baaxul, bëggul xale bu jigéen bi, da koo bëgg di yàq, te xale bu jigéen bi car macha Allah, ku ko gis da koy bëgg, ku ko gis da koy bëgg, te wërsëg bi noonu la bëri, wërsëg kese la, mais ñun ñoo tëj wërsëg yi, ñun ñoo ko tëj. Xaalis bu mu teg dañ koy jël.
Ngeen koy sàcc. Jinne da ngeen di coppati yéen.
Waaw, day teg xaalis, ma ñëw jël ko. Fan yi dugal na xaalis bi ci weenam bi, ci siteen bi, ma jël xaalis bi, mu toog bàyyi fan doog a fàttali ko xaalis bi, ñëw di ko laaj yaay.
Ñaata la?
100 la woon, ma jël ko, mu tegaat 3000, ma jël ko.
Jinne nekk nga de yow.
Li mu teg moom dama koy jël. Xale bi dafa lii dafa am bopp daal, mais kon nit ñi.
Soxna si, laajal ba soxna si li mu wax léegi ci liggéey boobu nga xam ne na jëkkëru xale bu jigéen bi liggéey na ko ak 25 000 francs yi mu fay ak li mu ci wax yëpp. Léegi yow, lan ngeen ci mun a dolli?
Waaw, xam nga àdduna moom, booy bëgg, bëggal te Yàlla tax.
Waaw.
Booy bañ, bañal te Yàlla tax. Soo bëggee ba mu neex la bañ, bëggoo woon. Nga bañ ba mu neex la bëgg, bëggoo. Da ngay bëgg bëggulu. Li mu wax dëgg la. Ba mu koy bëgg, Moom bi mu ñëw, wax dëgg yàlla, yar la wane. Ñun sunu kër kilif ay kilifa. Ba mu waxee la mu bëgg, dañ ko cee fekk si. Mais moom sagoom bëgguloo ko, te xam naa booba it ñun ñëpp la jàpp. Ba mu waxee loolu tamit, wax dëgg yàlla, ñun dañ koo boole ñu may ko, mu indil ko li mu ko war a indi, ñu may ko.
Soxna si, ñu taxaw foofu, moom bi xale bu góor bi wax ne daf ko bëgg.
Waaw.
Est-ce que moom ci boppam laajoon ngeen ko ndax bëgg na xale bu góor bi wala bëggu ko?
Dafa demoon ba xoola ñun suñuy laaj xale bu góor bi ay wareef sax day dana kii amul, bu leen ko sonal. Loolu la doon wax, bu leen ko sonal, luñ ko laaj mu ne bàyyi leen kii amul. Loolu la doon wax, waaw.
Boobu day fekk jàpp nañ ko.
Voilà, mu ngi noonu nag.
Bëggoon naa aussi nga ñëw ci am na yaa ngi doon junj sànq affaire matu bi.
Waaw, matu bi lim la wax noonu la, am na 4 jours di matu, te moom jigéen la bu jàmbaare, ndax jigéen moom xam nga soo ëmbee di togg di fóot di soq, xam nga soq moom léegi tax yi amatu fi, di ko def di def lépp, sa mat warta yàgg. Waaye dafa dem ba ci guddi gi man dama mujjee génne dem yóbbu ko ci moccukat bi pour ñu mocc ko, parce que doom bi dafa féete nii rek. Bu ñu ko xoolee ñu ne kii ay seex la am, ay seex lay am. Ba 8 heures ci suba amul doom, ba 9 heures 10 heures ñu évacué ko Grand Mbour. Noonu la ñu def, fa la ñu nekk, fa la ñu nekk, fa la ñu nekk ba 2 heures 3 heures ba 4 heures mu am doom jigéen. Man fa laa ko bàyyi, xale bi macha allah dara dalu ko mat, wax dëgg yàlla. Ma bàyyi ko fa dem sama kër. Si suba gi la ñu woo papaam, ndax boobu bëgguñu ma ko wax, ñu woo papaam wax ko ko. Papaam bi mu demee ba ñu jëlee xale bi si la ma woo ne ma Amina doomam bi dellu na, mais bul ko ko kenn ñemew ko ko wax. Ñu àndaan nag sant yàlla, dëgg yàlla.
Waaw, moom la wax léegi. Jinne ji loolu la wax, nee na. Jinne ji moom la wax léegi, nee na dafa xam ne xale bu góor bi, maanaam jëkkër yi xale bu jigéen bi, amul lum teralee xale bu jigéen bi. Gàcce googu la leen doon bañal, moo tax mu rey ko. Mais ba mu koy rey ca nampatal ba la fa la ko reyee. Nampatal nag, pour ñi ko xamul, mooy liir bu juddoo diggu bopp bi dafay nooy, foofu lay nooyee daanaka, parce que paxi bakkan yi du yaatu. Donc fu ah.
Xale bu jigéen bi mu ne goro bi sama nàmpantalu doom bi tëbul, goro bi ne ko garaaw, goro bee gën a bon, ndax boobu noonu bu am na fuñ ko doon mun a yóbbu sax dina bàyyi.
Jéemuñu ci dara.
Jéemuñ ci dara, mu ne ko dara nekku ci, te moo gën a xam ne nàmpantal bu tëbul borom géey.
Kon Moustapha.
Waaw.
Mu ne sëriñ bi démb ñu ngi ko doon, maa ngi ko doon rappelé fii, te toujours da nga koy faral di wax. Encore une fois de plus, les médecins modernes ñu ngi leen di interpellé, parce que tiim xale bu jigéen bi nga war a am échographie, war a am lépp, dem ne kii dafa war a am seex, te yàlla xam na ko seex amu fa. Waaye ñoom nañu xam aussi ne dañuy am ay limites. Seen xam-xam nangul nañ leen ko, mais nañ xam ne dañoo am limite. Nit nag boo ñëwee ba fa nga xam ne fii la sa xam-xam yem, nangulal keneen xam-xamam. Mais di wax nit ki loo xam ne da ngay wax tegoo ko fenn, tegoo ko ci xam-xam, tegoo wala ci peut-être ci lu leer nga ko teg. Loolu tamit def naa ne tamit yéen ñi ngeen xam ne yéen da ngeen am xam-xam ci wàllu faj, xam seen compétence, xam seen i pouvoir, xam seen i possibilité, tamit am na loo xam ne nag jot na nag état bi ci boppam nangu leen ko, sëriñ bi.
Waaw, macha allah doyen. Waaw, xam nga comme ni ngeen ko waxee rek, médecin yi lu bëri duñu nangu médecine traditionnelle yi, te ñoom seen bopp am na ñuy feebar ñuy ñëw fii ñu leen di faj. Ah, am na ñuy feebar ñuy leen di faj, am na ñu yor ay rab, ay médecin, am na ñu yor ay hémorroïdes ak feebar yu bari. Ah waaw, parce que ay nit lañu rek comme ñun, ay africain lañu comme ñun, dañoo jàngalee macha allah. Waaye li fi maam bàyyi woon ba tey moo ngi fi. Am na nag ñuy nangu, waaye am na ñu dul nangu. Mais comme ni nga ko waxee rek, jot na ñoom ñu daal di nangu carrément, xam ne lii ci réew mi la bokk macha allah. Avant médecin yi di ñëw, maam yi ñoo fi nekkoon macha allah. Léegi nag jinne bi, yow xale bu góor bi, kii xale bu jigéen bi, magam bi dafa la doon jéem a génne wala defal noonu. Ah, yow ak magam bu góor bi dafa la bëggoon génne.
Dafa bëggoon a génnee ci xale bi. Ma ne ko du ma génn.
Ngeen xeex.
Di wër di taxawaalu.
Ngeen?
Ma ne ko du ma génn ci xale bi di wër di taxawaalu.
Ah, Ngeen daal di xeex.
ci Thierno laay dem. Ñu daal di xeex maak moom xeex bu metti, mais kooku borom baax la, dañoo dem maak moom mujj gi ñu xaritoo. Ay xarit lañ.
Macha Allah.
Magam boobu borom baax la.
Dégg nga, nee na magam bu góor bi daf ko bëggoon génne, mu ne du ko du génn ak du génn, mu xeex ak moom ba à la fin dañoo mujj xaritoo. Waaw, parce que
Ne ko ci Thierno rek lay génnee.
Xeexam baak moom.
Waaw.
Moo wax nit ñi ne moom am na lu nekk ak moom, feebar na te am na lu nekk ak moom jour boobu.
Kan moo wax lool?
Ma ne jour boobu.
Waaw.
Moo looloo ko wane. Looloo tax nit ñi xam ne man sama doom am na lu ko dal, kenn yëgu ko woon, ginnaaw Yàlla jëmm ji moo ko yëgoon.
Ah, xeex bu mu doon xeex ak kooku.
Xeex bu metti, waaw, xeex boobu.
Yow jinne bi yaa doon xeex wala xale bu jigéen moo doon xeex? Yow yaa doon xeex.
Waaw, maa doon xeex de.
Kon leer na.
Xale bu jigéen bi amul problème, moom duy xeex.
Dégg nga, nee na jinne bi ci boppam moo doon xeex. Kon nag defe naa leer na question yi, defe naa leer na mbokk yi.
Nañ.
Waaw.
Macha Allah.
Dënn bi day jékki di metti.
Ak biiram bi.
Ak biiram bi.
Di metti. Biir bi day metti, jékki neewi ngand ba mu yaakaar ne sax dafa ëmb, moom xale bu jigéen bi. Fekk dara dalu. Ñun ñooy jékki neewil biir bi. Dënn bi moom ñun ñi ñoo ci nekk, mu naan daa asma, asma wut wàcc asma.
Asma Yéen a koy fatt.
Ñun ñoo koy fatt. Waaw, ñun ñii.
Ah.
Ñoo koy fatt.
Waaw, léegi macha Allah, dégg naa.
Papa ji danaan kaan jullil, waaye dañ koy bàyyi ba mu jàpp ba pare ba dugg ci biir, ñu fel xel ko bul julli. Papaam moom fu mu fekk xale bi deel julli, deel julli, mujj gi papaam dañoo soof sax.
Papa xale bi daf leen soof.
Dañoo soof ndax danaan jàpp xale bi naan kaan deel julli, deel julli rek.
Waaw, defe naa ne leer na, macha Allah mbokk yi. Kon nag defe naa ne leer na, dégg ngeen jinne bi wax na, nee na xale bu jigéen bi papam fu mu ko fekk dafay naan na julli, na julli. Nee na ba mu yàgg sax papa xale bu jigéen bi soof leen. Xam nga ñoom en général ay shayatin lañu, du ñu bëgg lu baax, du ñu bëgg julli, du ñu bëgg yooyu, dañuy bëgg di ruube di yàq rek. Kon nag defe naa ne lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Léegi nag dégg ngeen li mu fi wax yëpp, lu mu fi expliqué. Nee na magu xale bu jigéen bi bëggoon na ko génne, mais à la fin mu bañ, xeex ak moom, mujj bi sax dem ba xaritoo, parce que jéem na ko génne, mu ne ko déedéet, ci Thierno Moule Sow rek laa mën a dem, moom mën a génne. Kon nag su ko defee ñu daal di waxtaan ak famille bi, waxtaan ak njaboot gi, ñu xool naka la ñuy def nag pour mën a génnee jinne bi. Su ko defee defal ko ay ñaan aussi. Waaw, defal ko ay ñaan lu koy aar ak yooyu ak li koy musal. Dégg ngeen tamit wax na sax jëkkëru xale bu jigéen bi daf ko liggéey ba takk ko. Moo tax topp nit bëgg ko, nit ki liggéey nit ki ba mu bëgg la, loolu danger la, ndax bu liggéey bi tojee musiba la. Kon sooy bëgg nit na la bëgg naturel, mais nga njabar ko, sëriñtu ko ba mu takk ba mu bëgg la nga takk ko, bu affaire yi tojee aussi mbëggeel dootu fa amati. Waaw, loolu nag laay conseillé ngeen bàyyi di liggéey ay nit ñu leen di topp. Bu demee ba liggéey bi toj rek, c'est fini, mbëggeel dootul amati. Foofu moom noonoo rek mooy am ak énervé, macha Allah. Kon nag ñu daal di waxtaan ak yaayam rek, ñu daal di waxtaan ak ñoom incha Allah. Allahu, waxtaan naa ak famille am, wax naa leen 2 millions, mais wax nañ ne 350 000 lañ yor ba 400 000. Nee naa ko nag loolu du ko mën a faj, parce que génne jinne yombul, ndax magam boobu doon jéem a génne mënul génnee jinne. Mën na nag leetoog jinne bi di def ay affaire am, waaye taxul mu génnee jinne. Parce que dégg ngeen jinne bi nee na ko na ñëw ci Thierno Moule, parce que faj bi day am fii, fii mooy terminal. Fii dañuy génnee jinne bi, jox nit ki garab, defal ko ñaan mu dem. Mais fee mun nañ leetoo ak yow doo génn, après nit ki day am problème tout le temps. Ñun nag dañ lay faj ba nga wér, rocci jinne bi ci yow, tuubal ko mu toog fii, ba pare jox la ay garab ngay utiliser, loolu mu lay mu dimbali la li nekk tooke yi, parce que jinne bu la génnee bu nekkee sa yaram day am ay tooke yu mu fay bàyyi. Yooyu yëpp nag macha Allah garab yi moo koy génnee, raxas yaram bi ba mu set, parce que jinne bu yàggee ci nit dafay bàyyi ay tooke. Tooke yooyu rek mun na indil nit ki ay feebar, indil ay nit ki ay musiba, ay jafe-jafe. Ñun nag bu ñu la fajee, bu ñu ko roccee, ñun dañuy génnee li fa nekk yëpp, li nga xamante ne lu mu fa bàyyi, maanaam du fa bàyyi dara. Parce que jinne mun na génn ci nit aussi bàyyi fa ay bagages, mais day mel ni génnul, parce que bagage yooyu su génnul si nit ki mun na dem mu ñëwaat. Man nag loolu du ma ci fekk. Man bu ma jàppee jinne bi dama koy tuubal ba pare mu roñ ay bagages am, buub lépp, ma ne ko génnal, mu génne.
Après nit ki nekk vide. Maag ñoo ñu bari bokkul, maag ñu bari bokkuñu nit ñuy fajee. Man comme ku mel ni kër buy tuxu, bagage yëpp la ñuy fulkan génne ci biti, kër gi du am dara, kër gi vide lay doon. Man sama faj noonu lay demee. Moo gis nga, moo tax gis nga ñi ma faj ñëpp, après da ngeen gis dañuy changer, jekk, yoraat forme, nekkaat normal. Gis nga démb xale yu jigéen yooyu yëpp meluñu woon ni ba ñuy ñëw, dañoo wow, ay dañoo xeesoon, mais dañoo mujjoon ñuul kuk, tilim, furi, parce que li leen topp moo ko def. Mais ba ma leen fajee, gis nga ñoom ñëpp ku kenn ku ne da nga am sa teint normal, sa xeesaay génnaat normal, sa yaram ñëwaat, sa xel dal, macha Allah. Léegi nag loolu la. Su ko defee wax nañ ma tamit pour ay calmement, ma ne ko non, man du ma ko mën a jox calmement, faj rek, génnee rek wala bàyyi, parce que tamit loolu la quoi. Ma bu doon keneen la mun na ne waaw kaay ma jaay la calmement. Ma ne ko non, ici y a pas de calmement, maanaam jinne bu tollee fii amul calmement, maanaam li gën a baax mooy ñu génnee ko. Léegi nag bu ko defee ñoom ñu dem, après suñu décidé tamit ñi ñëw, du noonu. Waaye gannaaw dañ ko filmé woon, ñu leeralaat yëpp pour bu jinne bi génnul ñu xam ne du ci Thierno. Waaw, ñu waxaat ko yëpp pour mu leer ñëpp xam. Su ko defee nag ñu ñaanal leen jàmm, ñu dem. Su leen Yàlla dimbalewaatee, soo leen ñëwee aussi man maa ngi fi, du noonu. Waaw, waaw, du noonu, ah waaw.
Voilà, kon nag defe naa ne mu ngi noonu liñ naan loo gis dafay am suite.
Waaw, kaay yëkkati ko actuellement jinne bi moo
Suite baa ngi noonu. Kon nag ñoom Sëriñ bi yeewi na leen, incha Allahu rabbi bu ñu demee dañuy waxtaan seen biir.
Waaw, yëkkati ko mu, waaw, yëkkati ko. yëkkati ko mu jóg actuellement. Jinne bi moo nekk
Am na lu leen sëriñ bi wax, bu soobee Yàlla bu yembee ñoom danañ ñëwaat.
Ndànk rek, waaw.
Danañ ñëwaat comme ça buñ ñëwee dina ko génne.
Waaw, jàppale leen ko.
Voilà.
Ak Diop Accompagner leen ko actuellement, jinne bi moo nekk ni génnagul nag.
Dina ko génne. Waaw, jinne bi Waaw, parce que dafa bëgg a génn.
mu leer. Waaw, bëgg na génn, waaye tamit xam nga loo gis dafa am yoon.
Dafa am yoon, dafa am lu muy laaj.
Kër gi tamit nu muy demee. Waaw. Waaw. Ah waaw, man wax naa leen 2 millions, nee naa leen 1 million 500, ngeen wax ma 400 000. Wax dëgg Yàlla, 400 000 mënul faj jinne bi, mënul génnee jinne bi, parce que dund bi damay dundal jinne yi tamit, parce que dégg nga lu mu fi expliqué ak yëpp, daf leen di jaral ngeen góorgóorlu lijjanti xaalis, seen doom bi wër am jàmm.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yombal lépp.
Ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des jinne aye. Léegi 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 léegi.
Waaw, nga ne kii dafa yëngatu, wax expliquer.
Def na trois fois bac amoon. Léegi ren man bu ma affecté sama jëkkër Richard Toll, ci laa ko indi foofu. Bu ma ko indee, ma indaale ko. Bi ñu eggee après, man ren laa commencé seetaan YouTube Thierno Moule Sow.
Doole kese la.
Ma dégg ni boo defee ñetti Moule Sow, waaw, Yàlla mën na la jàppale.
Moom ak Alseyni ñoo ngi foofu kurtu
Parce que man sa aw ma doole ma koy yóbbu si ay sëriñ ay yooyu, gis nga.
Moom daraan daanu, gis nga ñu koy xëcc nii muy jaay.
Kaa gis mu daanu.
Mosoo ko gis mu daanu. Kon yaa ñëwoon consultation, mu gunge la.
Mu gunge ma kay, mu gunge.
Def bac ñaata yoon amul?
Trois fois la def.
Trois fois bac amul.
Amul. Quatrième fois bi ci laa def.
Déedéet, doo fi génn. Demal fee d'abord, après nga ñëw, parce que dafa dugg xat. Moom ñëwuloon faju, kii moo ñëwoon faju.
Kii moo ñëwoon faju, dafa
Mais moom dafa fees dell. Neen dafa fees dell. Nee na dafa toog, dafa jàkkaarloog man, ma jàkkaarloog moom, mais muy patiner.
Kounkandé fu mu nekk, beneen dëkk bi ñu ne Kounkandé, waaw, foofu lañ nekk ak yaayam ak papam. Nee na dañu mosoon a dem yóbbu ko si beneen sëriñ. Sëriñ bi ne ko yow boo jógalee si sa yaram bi Du baax ci yow, waaye man mun ma la faj.
Ha ha, du noonu nga fi génnee de, du noonu nga fi génnee de.
Sa yaram, waaye man mënuma la faj.
Waaw, moom ma wax loolu de.
Accent bi moo ngi ruube, du noonu nga fi génnee de. Xaaral.
Kii moom ma ko wax.
Di nga ñëwaat ci moom incha Allah, di nga ñëwaat terminé ñetti Thierno Moule Sow ci la amee bac.
Gis nga, waaw.
Diop, xëcc leen ko mu ñëw fii.
Mi ngi jàpp ci tànk Alseeni bi, mi ngi nii dafa xat.
Génn néeg bi dafa mu ne néeg bi dafa xat ci moom.
Néeg bi dafa xat ci moom parce que li fi nekk dafa am doole. Ak borom baatin bi ak borom leer. Mi ngi noonu di kii dee fi mu jàpp Alseeni sax metti na.
Jàpp na tànk bi.
Jàpp na tànk bi, gis nga.
Bàyyi ko ak tànk bi, bàyyi ko ak tànk Alseeni bi ñu xool, bàyyi ko ak moom.
Kenn musu koo gis, ci tànk bi la muuroo.
Bàyyi ko ak tànk bi ñu xool.
Te nga bàyyi suñ tànk président bi nag.
Mbokk yi, gis ngeen. Moom dafa gunge si woon magam, waaye moo ko gën a fees.
Moo ko gën a fees.
Man loolu laa wax mag ji, ma ne ko kii boromi bagage la. Après mu ne mënatul toog ci néeg bi, dafay génn.
Dafa xat noonu.
Dafa xat. Diop, dimbali ko, kii ko ngeen mu ñëw. Moo ngi téye ci tànk bi.
Doy na waar. Kon yow la gunge si woon daal di yëngatu nii.
Moo ngi téye ci tànk bi. Moo ngi deewaale.
Ii.
Dafa am doole de. Ndànk rek, jëlal bu baax Youssouf, jëlal lépp.
Lii de kenn mësu koo gis. Mu ngi noonu daal jàpp ci tànk Alseeni bi.
Ma ne ko du yaay dugal jinne yi.
Dootoo ko defati. Kottee nañ ma fi woon ginnaaw de, waaye tey kott nañ sa tànk bi. Lii tamit ay waay, au secours, suñu président bi tànkam bi dina dem. Yaay dugal jinne yi tey, jël nga sa wàll.
Dafa am doole. Actuellement néeg bi dafa xat. Ma ne ko mooy dugal rek.
Tey moom dugal nga sa musiba. Mi ngi noonu, gis ngeen jinne bee ngi nii di ruube. Jàng tàpp Alseeni bi ne du ko bàyyi. Gis nga te ki nga xam ne mooy
instant bi mënatul supporter Thierno Moule, mënatul supporter néeg bi moom jinne bi. Xëcc leen ko mu ñëw fii. Nee na def na ñetti yoon, ñaata yoon bac soxna si?
Ñaata yoon? Trois fois bac amul.
Amul. Léegi quatrième fois bi ci laa commencé seetaan vidéo yi. Léegi ma dégg na boo defee ñetti Moule Sow sa aaju da day kii, day faju. Léegi saa yu dem école nii damay def ñetti Moule Sow, ma sotti si ndox ni mu sangu. Waaye man nag su may seetaan vidéo yi, man ak sama doom yi, man day naan du seetaan vidéo yi, bu seetaanee vidéo yi boppam bi day métti.
Ah, loolu la wax neen du seetaan vidéo yi.
Loolu la ma daan wax.
Kon nii mu def nii musu ko def.
Déedéet.
Lii jaaxal na la, foogoon di ko dal fi.
Man kay maa waaw.
Moom mu yëngu.
Waaw.
Gis nga kon li mu jot a def fii, yow lan nga ko gisee?
Ah, jaaxal na ma de. Jaaxal na ma affaire bi kay moom.
Jaaxal na la de, foogoo woon ne kii am na ay affaire yu mel nii. Mais bac bi da ko doon def rek du am.
Daka daan def doon buy jubal si weer bi sax, buy kii bu ñuy dugg weer examen bi, moom day feebar continuer. Ci li ma daw bu mu nekkee fee de, parce que man si loxo suñ beneen tontu la nekkoon fee, foofu la daan defee bac bi. Léegi bac buy jubal si nii day feebar rek. Waaye ren moom sant naa ci Yàlla, feebarul ba mun a fee bac bi yëpp.
Macha Allah, te ñetti Thierno Moule nga ko doon defal ci ndox.
Pare ba ma am bac, aw ma moyen pour yóbbu ko si sëriñ, man aw ma xaalis.
Ngay jël ñetti Thierno Moule Sow di ko
Di ko def Waaw.
ci ndox muy sangu. Ba heure bac jot feebarul, deful dara, Yàlla dimbali ko mu am. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow.
Moo tax ma jaar fii, ma ne woon damay jaar pour jënd t-shirt. Démb rek man ko doon wax kii, ma ne ko man dama ñëwoon pour jënd ay t-shirt. Waaw, waaye dama bëggoon waxaale kii ni sama rakk bii de ñetti Moule Sow, waaw, laa def ba mu am bac. Léegi xam nga ba may seetaan ki damay dégg ni t-shirt yi 15 000 la, te man ñaar t-shirt. Après bi ma ko waxee mu soog ma ne kon t-shirt yi dañ ko yokk. Waaw.
Yeneen na dañu gën a yokk ñaan yeeg yooyu, kon ko t-shirt yi day jëriñ askan bi, te sëriñ bi moom macha Allah da cee gën a yokk ay ñaan yu dëgër, duwaa jaabi yu dëgër pour mën a gën a jàppale askan bi, pour mooy faj seen soxla ñi nga xam ne dañoo amee jinne te dañuy nekk ci seen situation yi. Xëy na nag boo ko solee ba li nekk ci yow mën na la dimbali ubbeeku am, moo tax mu gën a yokk loolu pour dimbali nga xam ne askan bi. Yi jëm bitim réew mooy jar 50 000. Waaw. Am na yiy jar fii 25 000, am na tamit yiy jar fii 50 000. Waaw, macha Allah, mi ngi noonu. Waaw. Kon nag kon li nga gisee ñetti Thierno Moule, kon yow ñetti Thierno Moule yi am na yow loo ci gis?
Bu baax kay, bu gis naa ci bu baax, parce que bu dul loolu xëy na Du doon def bac bi, est-ce que dina ko doon def sa ba kay am? Waaw, loolu moom ma jaaxal.
Macha Allah, waaw. Jublu ci jinne bi.
Yow la kan? Lan moo tax nga ne néeg bi dafa laa xatal? Yow la kan? Yow la kan? Moom nag ñëwul faju, magam moo ñëwoon fii. Waaye xale bu jigéen bi magam defal na ko ñetti Thierno Moule Sow, ci la am bac.
Ci la am bac.
Trois fois bac amul, n'est-ce pas?
def na ko Amul.
Yow la kan?
Quatrième fois bi lay doog a am.
Yow la kan? He, c'est qui? Yow la kan? He, moom nag ñëwul faju, magam moo ñëw faju, waaye dafa ñëw bëgg a génn néeg bi, ma ne ko doo fi génn.
Fi mooy terminus bi.
Waaw.
Fi la raay bi teene.
La raay bi teene, gis nga ko noonu. Dafa toog rek ci néegu Alaaji Thierno Moule, bëggatu fi dara. Génn la bëgg, daal di jàpp ki nga xam ne mooy tànk Alseeni bi. Macha Allah, yàgg na ci sax pour ñi nit ñi dindi koog moom, gis nga ko noonu. Ak sëriñ bi mu ngi jël ndox di ko sotti ci kanam gi.
Eh, yow la kan? Yow la kan? Eh, yow la kan? Yow la kan? Gis ngeen ko ba mu ñëwee jàkkaarloog man, normalul, ma ne mag ji, yow la kan? Eh, yow la kan? Waaye moom faju taxu ko jóg de. Yow la kan? Eh, yow la kan? Gis nga lu saatin bu bon moo ko topp. Kaay defaral kii. Yow la kan? Yow la kan? He, yow la kan? Yow la kan? Yow lan nga? He, mën nga wax wala mënoo wax? Na wàcc, na wàcc, na wàcc. Moom nag ñëwul faju, magam bi moo ñëw, magam bi sax jommi na, gis nga ko. Jëlal meer.
Ki kay jommi na.
Mën nga wax wala mënoo wax? Mën nga wax wala mënoo wax? Waxa, yow la kan? Yow la kan? Yow lan nga? Moom nag magam la gunge si woon. Yow lan nga? Yow lan nga? Yow lan nga? Yow la kan? Yow lan nga? He, yow lan nga? Lan nga? Yow lan nga? Yow la kan? Yow la kan? Lan nga? He, yow la kan? Yow la kan?
Waa, bay de, bay leen ma ma wax leen.
Yow la kan? Déedéet, waxal. Boo waxul du ma la bàyyi. Yow la kan? Yow la kan?
Ah, ndox bi dugg na sama bakkan yi.
Yow la kan?
Dinaa dee tey, dinaa dee.
Yow la kan? He, yow la kan?
Waa, xale ma wax leen.
Waaw, waxal, yow la kan? Yow lan nga?
Man.
Waaw.
Man, sincèrement parler, je ne sais pas qui je suis.
Mais yow lan nga?
Man.
Waaw.
Man billahi, man xamaguma.
He.
Billahi, xaar leen ma ma wax leen.
Yow noo tudd?
Man Estelle laa tudd.
Ah?
Estelle.
Yow lan nga?
Man xamaguma, billahi, Estelle laa tudd.
Mën nga wax wala mënoo wax?
Estelle, ma Estelle laa tudd.
Moom noo tudd?
Estelle Maria Diédhiou.
Eh, mën nga wax yow la kan wala mënoo wax?
Pour le moment xamaguma. Affaire bi dafa génn si man, xamaguma.
Mën nga wax wala mënoo wax? Yow la kan?
Affaire bi ndox bi dugg na sama nopp yi.
Yow la kan? Yow la kan? Eh, yow la kan? Day ruube. Yow la kan? Bu ñu fonto. Yow la kan? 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 Yow may ko tuuti. Dina wax. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Moom magam la gunge si woon, waaye moom ku bëri bagage. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Eh, yow la kan? Bu ñu fonto. May ko musuwaar tuuti.
Yow la
Am.
Yow la kan? Moom nag ñëwul faju, bëgg a xam kan la, ñu bëgg a xam kan la, ndax magam la gunge si, waaye moom am na lu mu àndal. Gis ngeen ko ba fa jékki-jékki ne néeg bi xajatu, nee na xajatul ci néeg bi, nee na xajatul ci néeg bi. Gis nga ba tey nanguwuma xool. Hee, yow la kan? Léegi Diop xaaral, moom ñëwagul faju, magam bi moo ñëw pour faju, daggagul ticket, deful consultation. Déjà nañu def ndànk balaa ñu ci sonn di ci sori. Defagul dara, n'est-ce pas? Daggagul ticket, deful consultation. Waaw, dañu bëgg a xam rek d'abord. Na jóg toog, na jóg toog. Defagul consultation, daggagul. Léegi day consulter wala? Mu ne?
Neen dafa jommi.
Waaw, léegi laaj ko lu mu gis balaa ñuy gën a sori di gën a avancer.
Léegi yow lan nga gis comme ni sëriñ bi wax, balaa ñoo gën a sori di avancer, kon moom dafa ñëwoon pour gunge si la rek, lan nga gis?
Su ma xamoon kay moom laa naroon daggal ticket sama bilaay laa naroon daggal, parce que man ak moom benn lañu, sama rakk la. Waaw, te yéene naa ko lu ne, te dañuy wax ne parce que wax na ma nee ne bu yaa fee fu mu nekkoon, fee fu mu fi ñu koy yóbbu, dañuy ne dafa war a tekki, waaye kiiwul, waaye man foogeewu ma ko noonu de ni lii.
Xalaatu woon ne am na lu ko topp lu koy sonal nii, jinne bu ko sonal comme nii nii, xalaatee ko woon.
Xalaatuma ko, xalaatuma ko.
Kon li mu def fii tey jaaxal na la, mais jàngam daal da ci daal am jafe-jafe, du avancé.
Du avancé.
Bi nga utiliser ñetti cerno yi ci la ko yàlla dimbali noonu daal.
Waaw, la ko yàlla jàppale, macha allah.
Kon nag doy na waar. Ah, comme yow li nga gisee nii daal, kon doy na waar. Kon léegi da nga koy daggal ticket pour consultation comme li sëriñ bi wax. Kon ko yow yaa ñëwoon, moom gis nga far nag affaire bi li nekk ci yaramam daal di yëngatu. Kon léegi balaa sëriñ bi ñu ci gën a sori, kon guddi na te nit ñaa ngi di ñu xaar. Fekkee da nga koy daggal consultation, sëriñ bi daal di yeggale. Bu dee tamit doo ko daggal consultation, moom taxu ko woon jóg daal, ñu xool.
Léegi su ko bu fekkee daggal naa ko consultation bi, après nu muy demee?
Waaw, bu ko consulter ba pare, faj bi nag kooku da ngeen di wax rek yéen ñaar la.
Dëgg la, parce que kon ni ma leen ko waxee woon, xam nga man dama ñëwoon pour kii, pour seet sama yaram bi, jafe-jafe yi ma am depuis ma nekk xale ba tey. Léegi après ci laa ne damay dagg ticket, ma xam lan moo nekk sama yaram bi. Su ma kii ba pare, ma jënd t-shirt yi. Man awma moyen, awma moyen, dëgg yàlla. Léegi xam nga dama ne woon su ma jëndee t-shirt yi ba pare, su ma demee sol, ah, xëy na yàlla dina ma tijjil tuuti. Waaw, loolu laa ci doon kii.
Ah, kon nag Moustapha mi ngi noonu, leer na nañ ñi. Kon ñu delloo sëriñ bi kàddu gi rek, comme que dégg na bu baax li magam wax. Moom moo taxoon a jóg. Magam tamit situation la am ba ñëw pour buy ko jënd ci t-shirt yi pour ubbeeku, pour wërsëgam mën a ubbeeku. Rakk ji daal di daanu. Kon nag loolu moom dañ koy bàyyi rek ci loxo sëriñ bi.
Jërëjëf Ngoné, kon ñu ngi lay ziaraat sëriñ bi, di la jox sa wàccuwaay, di la
Léegi moom lu mu
jébal kër.
Waaw, sëriñ bi neen li nga wax.
Sama rak man de fu mu ne sama xel si t-shirt, xanaa ma jëndal ko t-shirt, man ma jëndal sama bopp t-shirt. Su ko defee xëy na bu ñu eggee daal, xëy na yàlla dinañu ubbil wërsëg. Man de damaa joome, xamatuma.
Nee na daf koy jëndal t-shirt, jëndal boppam t-shirt.
Moo gën ñu bañ a sori quoi. Na siggi. Na siggi.
Ba tey comme li mu wax, nee na kon situation yi mooy loolu, na rakk ji lii bett na ko ci moom. Kon bu ko defee day jënd t-shirt, jënd rakkam ki nga xam ne mooy t-shirt. Xëy na bu ñu yeggee situation yi daal di ubbeeku comme ñëpp nuñ koy defee rek, ba ñu am moyen pour mën a ñëw faju si. Waaw.
Incha allah.
Ñaanal tuuti, ñaanal ñu tuuti. Bilaay, ñaanal ñu tuuti. Man sonn naa depuis ma nekk xale ba tey, xaw ma luy ba neex àddina.
Léegi xam nga man wax naa la sa problème yëpp.
Dégg naa, macha allah, ok, xam naa ko.
Baax na. Léegi kon t-shirt nga bëggoon.
Waaw.
Wax nañ la prix ah.
Waaw, démb xam nga kii dama ko man, xam nga dama yaakaar ne 15 000 la. Affaire bu mu ñëwee Waaw.
Loolu moom wax nañ la léegi. Loolu amul quoi.
25 la, bu dee da ngay jënd ñaari t-shirt yu 25 000, 50 000, yéen ñaar, c'est bon.
Waaw, Alseyni, pare nga?
Pare ah.
Gannaaw faju.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek. Ma ne comme ni mu ko waxee rek, gis nga mi ngi noonu di jënd ñaari t-shirt yi. Comme bu jëndee benn, comme dugg na consultation ba sëriñ bi wax ko lépp li nekk ci moom, day jënd t-shirt yi. T-shirt yi nag boo ko solee, li nga li nekk ci yow, Yàlla mën na ko def mu lakk ko, humilier ko ba nga mën a am ay buntu yoo xam ne Yàlla dina la mën a ubbil wërsëg bu baax a baax. Na gis nga ñetti Thierno Moule ci la xale bi nga xam ne ñeenti yoon, ñetti yoon def na bac bi mu ko defee ci ndox, gis nga Yàlla dimbali na ko. Waxuma la ak nag t-shirt yi nga xam ne Alaaji Thierno moo ko liggéey ci loxoom joxe ko. Kon xëy na buñ ko yoree rek, Yàlla dina def ñu ubbeeku bu baax a baax.
Ah, nga dëgg de, soxna Ngoné.
Waaw.
T-shirt yi moom, waxuma la sax def pak, waaye xoolal ñi nekk ca bitim réew, nekk ba Monténégro, nekk ba Allemagne, nekk ba Amérique, nekk ba Arabie Saoudite, dañuy nekk ci ay jafe-jafe, waaye boo waxee ñetti Thierno Moule rek, Sa aajo faju.
sa aajo faju.
Kon defe naa ni lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko.
Kon xam nga ni suñu borom rek moo mën a maye, waaye lépp nag sëriñ bi bàkkoowu ko, ndamowu ko, daf koy delloo toujours Yàlla ak yonent bi. Kooku nag mooy Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni wax nañ ni mooy le phénomène de l'universel, mais mooy l'empereur, mooy le bourreau des dëmm, Mooy le xalif des xalif, mooy le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king.
Demal génne ko. All the kings, kenn moom.
Di borom l'homme social.
L'homme social, borom baatin bu diis bi.
Xam nga ni ci Sénégal gisuloo fenn fu waay fu nit dépensé plus de 100 millions Ci askan bi, rawatina weeru koor, nga xam ni suñu borom loo ci def mu fay la ko 1000.
ci askan bi.
Kon defe naa ni jëmm ji kenn amul fayam nag ci kaw suuf.
Kenn amul fayam.
Waaw, te fii nag, soxna Ngoné, lu fi waay indi, même ay milliards, munoo fay sëriñ bi.
Munoo fay sëriñ bi.
Parce que xam nga ni comme ni nga koy waxee, nga ñëw ne ci jafe-jafe, mu rocc jinne bi ci yow, te jinne bi mënoon dem ba faat sa bakkan.
Topp la, topp ba topp say sët.
Waaw, kon kooku am na lu baree bari.
Mu rocci loolu ci yow, téye ko. Ni ma koy waxee, condamné à mort la koy def, jël jinne bi di ko liggéeyloo à vie. Macha Allah, kon nag Alaaji Thierno, ku ko fay ay milliards, fayoo ko. Macha Allah, ndax xam nga ne boo xoolee kii ni mu fi def nii léegi, nga xam ne lu doy waar la, ba mag ji sax dafa mujjee jaaxle jommi, parce que musu koo gis ci moom. Dafa ñëwoon di ko gunge nii, da ngay xam ne du toogaay nit. Ah, ba tey.
Xam nga ni kër gi, xam nga ni.
Da doon génn sax, da doon génn, nangul woon taxaw ah.
Xam nga ni fii moom la ñuy wax du jamais vu.
Instant bii nii ñemewul ubbi bët xool ma, parce que shayatin bi moo fi ne. Mais nag gannaaw ñëwul faju tamit, ñu bañ ci sonn. Moo gën ma ne, moo tax ma ne Jóob nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Parce que tamit bu ñu si sonnee après te fajuwul tamit, amul sens, te ñi ñaa ngi toog ci biti. Daggul ticket, deful, dafa ñëwoon gunge magam rek far mu daanu. Waaw, kon nag macha Allah, ngeen yëkkati ko Jóob, après mu jóg.
Ngoné uyul.
Waaw, mi ngi noonu. Gis nga sœur baa ngi nii indi li nga xam ne mooy 50 000 yi ñuy jëndee ñaari t-shirt yi. Comme ni ñu koy waxee ci saa su ne, mën na sol t-shirt bi sax, Yàlla ubbi. Gis nga am na ku fi jënd si woon photo, Yàlla may ko mu am xéwalu 125 000.
Man incha Allah damay ñibbi ba Casamance.
Ñëwul jël si t-shirt yi. Casamance nga dëkk?
Casamance laa dëkk.
Fan ci Casamance?
Oussouye.
Oussouye.
Oussouye. Foofu lay ñibbi nii. Fa lañ dëkk. Léegi bu ma seetaanee kii moo tax ma ne il faut ma ñëw daal, damay def tout ma ñëw. Parce que Richard Toll. Casamance la. Léegi sama jëkkër moo jël suñu bagage yi dem nii, ma ne ko man damay jaar Dakar dem seeti Thierno Moule Sow.
Thierno Moule.
Ma ne ma amul benn problème, demal. Waaye du caagee ne xaalis laa yor, aw ma xaalis, macha Allah.
Yaa ngi doon jéem a essayé dem ci yeneen sëriñ yi pour faj.
Waaw, ban moyen?
Kon Ngoné ñu ngi
Aw ma benn moyen.
Continuer.
Sëriñ bi sax wax na ma ko, nee na man ma tëj du ma nekkee xal, te loolu dëgg la, man loolu xam naa ko, xawoon naa ko. Pourtant aw damay liggéey. Amul lu ma deful sama àddina. Amul li ma jaayu, amul li ma deful dara.
Dara. Loolu la, loolu la. Jeex moo tax jeex na.
Di la bloqué.
C'est ça. Moo tax man sama xel dafa nekk ni man su ma eggee ma jënd t-shirt, ma sol ko ba xam. Waaw, macha Allah, xëy na su ma demee Casamance, Yàlla dina ma ci su ma tijjilee, macha Allah, dinaa dellu si, waaw.
Amiin.
Amiin. Ñëwal nga jël t-shirt yi, sëriñ bi daal la ciy ñaanal. Macha Allah, Moustapha, gis nga loolu.
Am na solo.
Moom ni ngi lay def ci saa su ne. Dafa yéeme, gis ngeen ko noonu, ndaw si muy ko jàmbaare. Nangoo liggéey, nangoo daan dooleem. Gis ngeen comme li mu wax rek. Ñaari t-shirt yaa ngi noonu.
Suñu mbokk waa Casamance yi nag, surtout jigéen ñi, ñu mën a daan ñeme daan doole lañ.
Ñu nangoo liggéey.
Dañu nangoo liggéey.
Tedd.
Waaw, boo leen fekkee ca Casamance, ñi ngi ci toolu ceeb yi, ñi ngi ci yeneen ak yeneen. Kon di profito di nuyu fans yi ak ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel jëmm ji toog Sur la TMS TV ne ca Casamance, mais di nuyu aussi waa Richard Toll.
Ñoo nekk Casamance di seetaan.
Noonu la amee ca Kédougou, noonu la amee ca Matam, noonu la amee fépp ci Sénégal, Noonu la amee ci àdduna bi.
Ca Tambacounda, fépp ci àdduna.
Kon defe naa ni TMS TV ak Thierno Moule Sow, kenn seetaanatul presque benn télé, macha Allah, parce que li àdduna bëgg, li askan bi bëgg, ci TMS TV lañ ko mën a amee, ndax li Alaaji Thierno Moule Sow di def.
Dina la expliquer. T-shirt yi lay laaj nu muy bañ ak yooyu. Sobe waaw.
Te balaa ngeen ko woon xam, mu créé yeneen ay chaîne YouTube, ñëpp fa la ñu jëmaat aussi également. Kon kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow.
Macha Allah, mi ngi noonu. Ci kaw nag Thierno Moule Sow nekk fa, ñu ko fay gis.
Moom laa la wax.
Mais buñ ko fa gisul, yaakaar naa ne di nga toog une semaine bëgg ñetti fii mu gis ko, ndax nag lu mu laal a gën lu mu laalul.
Maa la ko wax.
Macha Allah, fu mu nekk kuñ fii seetaan nag ci bu ne ci TMS TV, dafa fekk moom mu bokk ci rek.
Dëgg la.
Macha Allah, kon affaire bi moom moom la.
Affaire bi kay kenn la rek.
Kenn la. Mooy le roi.
Affaire bi kay Le xalif général.
Roi médecine traditionnelle du monde. Ki Yàlla def kun fa yakun ci moom. Ba jinne yi nangu mënuñu ko xool. Gis ngeen ndaw si bu mu dugg see ba tey nangu ko xool, dafa doon sax wane ginnaaw di jàpp li nga xam ne mooy tànk alseeni bi, bëggul gis sëriñ bi. Kon nag yaakaar naa ne moom rek la ko Yàlla defal. Mauvais esprit yi duñ ko xool, duñ ko dékku. Gis ngeen ki nga xam ne moom sëram moo fi ñëwoon doon def li nga xam ne moom mooy consultation, far mu daal di dugg, li nekk ci yaramam daal di daanu. Mu def nag li nga xam ne mooy BFEM ñaata yoon amul. Bi magam jëlee ndox di tëfli ko ci, def ci turu Alaaji Cerno, mu ko doon sangoo, di ko sangoo ba Yàlla dimbali ko mu am. Waaye nag li ko topp mi ngi ci moom ba tey, dafa dugg rek daal di daanu. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, jaaraama l'empereur, jaaraama le king all the kings, jaaraama la solution, jaaraama l'empereur, l'attaquant des djinns, le défenseur des humains, macha Allah, l'homme du 16e siècle, macha Allah. Ñu ngi noonu di kontaan ci moom, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Moustapha, am na njëriñ, macha Allah.